De vidéo mooy li ma doon wax rek, am sa vidéo na génn génn, ngeen dem boole police, police daal di jeexal affaire bi. Ah, la ilaha illa. Ah, 300 euros. Ndeysaan. Ah, ëpp na. La ilaha illallah. Mbir mi loxo teg na ci tànk. Doonul baay ba. Ba police tey dem na kër papa ja. Rusuloo na baay ji de. Ndeysaan, rusuloo na papam. Papa ji mooy Cheikh Tall Dioum. Cheikh Tall Dioum mi ñëpp xam ci Sénégal, doom ji la. Rusloo na baay ji, Cheikh Tall Dioum. Cheikh Tall Dioum du moomoon Lisa, boisson Lisa, bu ma juumul, bu ma juumul. Cheikh Tall Dioum moo fi andoon boisson Lisa, bu ma juumul nag. Wax leen ma bu dee dama juum. Borom Lisa xaw ma. Waaw, waaw, ma juumul. Léegi police dem na kër papa ji pour dem perquisition. Bu dee nag dem nañu ci këru papa ji, fekk foofu ay bagages, am ay nit yoo xam ne dañu doon comploter moom it, ñooñu dañu am problème. Yàlla na fekk moom kott moo ko doon def ak yeneen i nit. Mais bu dee am na grand frère am ci kër gi, ñu fekk si néegam ci ordinateur yi moom it ay tuunu neen, ah, moom it dina dugg de. Maanaam famille boo xamante ne daal mbiru taat lañ doon lijjanti, xooluñu développement Sénégal sax. Cheikh Tall Dioum mooy baayu Babacar Dioum alias Kocc. Waaw, ndeysaan.
Nee nañu rakk ji mu ngi tudd Maam Jum. Jàpp nañu Maam Jum de. Yàlla buñ jàpp papa beeg yaay bi. Ne saaku ceeb bi ñu doon jënd ration kër gi, ndeke affaire taat yee doon jënd ration yeeg yooyu. Yéeme na de. Sénégal googu lañ toll. Dëkk bee dëgër nag. Njaay bi yàmbaa bee ngi ne tulleeg male, njaay sàngara si mel ni tulleeg male, ñee nekk si mbirub taati. Tàppate la live bi, dinañ ñëw si mbirub Aziz Dabala. Yaay Aziz dina ñëw, xam naa ni balaa muy guddi léegi. Mais nag amul ku gën a dëgër fit nag kooku dem laal compte banque sëñ bu mag ba, sëñ Muntaxa Mbàkke. Yàlla na fi yàgg te wér, sëñ bu mag bi. Non, Sénégalais dëgër na fit. Eh waaye réew Sonko ak Diomaye ji, Sénégal dëgër na fit de. Am na ku dem ba si compte sëñ bi, dugalu fa addiya de, génne fa plus de 70 millions sëñ bi, ne sëñ bi abal ma ko ba jamono neex. Barke Rasulaay, Sénégal gii nañ ko jaay jox ku ne wàllam. Màggal Tuubaa gii di ñëw, sëñ bi jox soxla addiya yi na gën a kii pour màggal gi gën a jaar si yoon. Waa ji daal ab banquier la, daa dina dugg si compte sëñ bi ndànk, daa di fay jël ay 70 millions pour moom daal. Bëkk néegu sëñ beeg ak ñiy topp sëñ beeg, ñooñu mënuñu calculer, parce que xam nga nag compte bancaire sëñ bi tarkalla moo ëpp xaalis sax état bu Sénégal, parce que gis naa Sonko ak Diomaye dem nañu fan yi di lebu sëñ bi dara. Waaw, léegi nag waa ji bu xoolee compte sëñ bi, gis ne daal compte bi, compte sëñ bi ute nag compte bu Kaliphone, waa ji di rocci rek, mais dafa foqale, roccil 2 millions, 3 millions, 4 millions, 78 millions, c'est trop. Bu yoroon 100 milliards, loolu day feeñ, day am pax, day mel ni nga root paan ba mu fees rek, ngay tëbb ay siwo di sotti, mais paan bu fees del boo si rootee kopp nga naan du feeñ. Waaw, waa jooju ko foqale la, dinañ ñëw si moom it. Yow sëñ bi, xam nga ni ak sëñ bi dina la dal. Sénégalais dëgër nañu fit, réew mee taxaw. Nit dem ba si sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, daa di xool compte bii ne lii mooy compte sëñ bu mag bi, daa di roof ne xaar mu rocci ne sëñ munoon nga de sëñ bi abal ma ba jamono neex, sëñ bi abal la. Barki Rasulullah, munoon nga dem rek ne sëñ bi xaalis bee ngi fii tëdu, dama am projet, abal ma ba jamono neex, sëñ bi ne téel. Waaye dem dugal di rocci, yaakaar ni gars yi gérer affaire sëñ bi ñoom du. Yow xanaa xamoo murit saadeex yi mbirum ordinateur jàngunu de, mais ñoo gën a xarañ américain yi. Lu leer, yenn murit yi jàngunu ordinateur, mais ñoo gën a xarañ américain bi defar ordinateur. Balaa nga koy xam nga demoon jamono salle de vente ba ñuy décoder téléphone yi ay Motorola. Jamono jooju Sonatel amoon gunu accès pour décoder ay Motorola. Nga gis nit ku def caayam takk fii taf njël sëñ bi jàngul bonjour, nga àndil ko sa Motorola bu jigee France mu décoder la ko, nga jommi. Te da ngay dem Sonatel ne salaamaaleykum, dama bëggoon décoder téléphone bi, sama mag moom ko yónnee Amérique. Sonatel ne amaguñu version bi. Nga dem salle de vente gis ab benn murit sadeex sol ngan di bàyyi laatam, ñu ne ana Abdoulahat, Abdou kaay décoder kii, mu ne sëñ bi lii 25 000 la. Doo ko gëme sax, fi nga taxaw sur le sang lay dugg kaca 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 ne la teel, nga jékki-jékki gis réseau bi ñëw. Kenn du ñoom, ñoo wéré di kay. Lu leer laa leen wax, xam naa si dara. Demal, demal, demal Colobane wala salle de vente wala Sandaga, ñi ngay gis ñuy gérer ordinateur yeeg di dugal ay son, di dugal ay yëpp, ñoo si bëri mënuñu bind bonjour. Te mbirub ordinateur dañ see xarañ, mbirub téléphone dañ la koy raxasal, dindi la ay cloud bi. Xoolal, la ilaha illallah, lu leer laa la wax, xam naa leen ak maa leen xam. Moo tax nit xel, nit xel, dañoo am xel nag, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla dañoo am xel de, dañoo am xel trop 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 trop. Yàlla may na leen xel moom, sincèrement parler. Waaw, am na ku may jox info daal, nee na ma Kali waa ji jàpp nañ ko ak petit frère am bu tudd Maam Dioum. Ah, El Hadj vit aux États-Unis, mais fii la am business, il vend des voitures et des bergers allemands. Temps yi am na benn femme bu célèbre buy dawal oto bu xawee si TikTok bi, moo ko moom, El Hadj moo ko loué. Ah, El Hadj bu dee États-Unis dafa ñëw Sénégal ñu jàpp ko wala lan? Yow mi di ma jox kii bi day leer waay. El Hadj mu nekk États-Unis jàpp ko Dakar, wala dafa ñëwoon coach bi daa ñëw Dakar ñu doog ko jàpp? Na information bi leer waay. Kontaan naa, mais na information bi leer.
Information bi leer. Bon, foofu duñ fa yàgg, dinañ ñëw si leneen. Dinañ ci ñëwaat incha Allah rabbi. Damay dugg fii en attendant aba may ñëw si.